كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi woon ci tomb alxusuu wa nadaru ila mawdii sujud. Yaani julli dafa laaj toroxlu ba tax ni nit ki suy julli dafa am fu mu war a xool. Dañu bëgg kiy julli ba xasee wax allahu akbar rek muy xool fi muy sujjóot, muy xool fi nga xam ne fa la jëxam di tegu. Moytandiku it fi muy jullee mu am ay décoration yoo xamante ni daf koy fàbbi. Loolu tax jàkka yi ñuy war di góorgóorlu bu baax a baax mën a teewlu, mais li ñu def ci jàkka ji moo koy teg fitna. Kasaalika noonu it la ñuy bañee nit ki di julli di gestu ndijoor wala muy gestu càmmoñ, ndax yonent bi ne loolu seytaane moo la koy def, ndax dafa am seytaan bu tuddee xinsab, moom dañ ko affecté spécial pour jullikat yi. Foofu la ko Iblis affecté. Waaw, ci jullikat yi képp la ko affecté, moom loolu rek mooy liggéeyam, dafay spécialisé wu ci yàq julli. Moo tax nit ki su xasee di julli, li tax sax ñu bëgg bala ngaa julli nga dem def ñaari rakkaa yooyu, dafa mel ni échauffement la. Xam nga ñuy dugg ci terrain, bala nga dugg da ngay dem échauffé wu ba xaw a tàng tuuti pour soo duggee rek nga mën a. Loolu tax ñu bëgg bala ngaa julli nga julli ñaar rakka pour préparer sa bopp ba boo duggee ci biir julli nga am alxusuu, te mooy teewlu googu. Mais bu fekkee yaa ngi julli di gestu ndijoor di gestu càmmoñ, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sàcc la boo xam ne seytaan daf koy sàcc julli nit ki. Moo tax it bu ñuy nit ki buy julli it ñu bëgg mu débranché wu ci lépp loo xamante ne day dox diggam ak julli. Su fekkee da ngaa xiif, su lekk teewee demal nga lekk ba noppi doog a julli, doonte sax waxtu bi day génn. Nit ki xam dafa am aajo doomu aadama, saa yi soo xamante ni julli teew na fekk mu am aajo jooju na dem def ko ba noppi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa salaata bi xadarati taam wala huwa yudaafiuhu al axbathaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na julli goo xam ne ak lekk nga teew, julli googu matut. Wala koo xam daf naan naa julli gaaw te dem ca wanagu, déedéet, maanaam débranché wul ci lépp loo xamante ni dafay dox sa digganteeg teewlu ci biir julli. Loolu rek la bëgg a wax. Kazalika li nga xam ne yonent bi moom moo ci àddul boppam mooy di julli di xool ci ko asamaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit dinañ bàyyi di julli di xool asamaan wala Yàlla dana fëkk seenu gis. Kon sooy xool, bul xool booy julli, bul xool ndijoor, bul xool càmmoñ, bul xool ci kaw asamaan, waaye xoolal fi nga xam ne fi ngay sujjóot. Soo noppee nag kon kàbbar nga ñaanu istiftaax. Soo xasee allahu akbar, teg nga say loxo fa nga ko war a teg. Am na ñaan guy jiital. Abu Hurayrata dafa wax ne yonent bi: man dama laa gis da ngay kàbbar toog lu yàgg te doo jàng, looy wax? Mu ne ko: subhaanaka allahumma wa bihamdik, tabaaraka ismuk wa taala jadduk wa laa ilaha gayruk. Boobu benn la ci, waaye yu baree bari yooyu yonent bi daana ko ñaan. Bëgg na nit ki di ko def. Bu paree, su defee la ba pare, yastaidu billah. Loolu la waajib la, ndax alquran moo wax: ida qara'ta alqurana fastaiz billahi min alshaytan arrajim. Mu wax audu billahi min alshaytan arrajim, wala mu wax audu billahi min alshaytan arrajim min hamzihi wa nafxihi wa nafsihi. Maa ngi muslu seytaane ci ak rëy, maa ngi muslu seytaane fi nafxihi, ci ak saddu jinne, maa ngi muslu seytaane fi nafsihi. Ñu ne mooy ash-shi'rul mazmum, ci li nga xam da koy wax rek di ko jaxasee xel yi. Loolu dagan na nit ki, maanaam war, maanaam dagan na nit ki wax loolu. Bu ko neexee wax a'udhu billahi min ashaytan rajim, moo gën a gàtt, wala mu a'udhu billahi min ashaytan rajim min hamzihi wa nafxihi wa nafsihi. Su ko neexee mu wax a'udhu billahi as-sami' al-alim min ashaytan rajim, parce que loolu daf lay protéger ci seytaan, ndax bari na ñoo xam dañu am waswasa, dañu am ay perturbation. Suñu xasee kàbbar rek, buñ jullee benn rakka rek jaxasoo nañ. Dafa am nit ñu gaaw a jaxasoo, buñ doon julli rek am ku dugg ci fi ñuy jullee wala am ñu dégg lu ñu wax rek dootuñu, dañuy perturbé wu. Su ko defee ne nit ki muslu googu muy muslu seytaan mën na ko cee dimbali. Su paree mu wax bismillahi rahmaani rahim. Loolu du koy wax sirran. Su waxee a'udhu billahi mina shaytaani rajim ndànk la koy wax.
Bismillahi rahmaani rahim ndànk la koy wax. Loolu laa shakka mooy ngir mi gën a siiw, te mooy ngir même ngirum Malik, loolu la ñu sartal. Amaa wax bismillahi rahmaani rahim ca kaw moom, leneen lu ko fi indi lu bokkul ak am ngir. Su paree mu jàng fatihatul kitab bi tamaamiha. Bismillahi rahmaani rahim ci la bokk. Tàmbale alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki wala maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Mu nekk loo xam ni ku nekk da ko war a man, ku nekk da ko war a jàng. Sinon rek, wax dëgg Yàlla, julli ga du baax, julli ga du baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu musia salaatahu, Xallaat Ibnu Rafi, kenn la ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa mos a ñëw julli, julli ga wax dëgg Yàlla juunu lool. Mu fekk yonent bi fi mu nekk di ko nuyu, yonent bi ne ko: "Demal nga julli ndax julleegoo, demal nga julli ndax julleegoo." Xadis boobu la ñu tudde xadisu musi salaatahu Xallaat Ibnu Rafi radiyallahu anhu. Bokk na ci la ko yonent bi wax mooy na nga tari fatiha, soo ko mënul nga wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Képp ku mënul fatiha, soo waxee loolu day taxaw taxawaay fatiha. Imaam alxataabi dafay wax ci sarxo Sunan Abi Daawud bi mu def, dafa wax ni ki mënul fatiha, li gën mooy mu jàng leneen ci alquran lu tollu juróom-ñaari aaya, ndax ginnaaw alquran, fatiha ci alquran la bokk. Kon su alquran dandoo, li gën ci lu koy remplacer alquran la war a doon. Loolu mu ko wax ci Maalimu Sunan. Waaye nag li wér nag mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag wax dëgg Yàlla, nit moom lu sam xel naqari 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 naqari, juróom-ñaari aaya moom yu gàtte ni fatiha, war nit ki war naa góorgóorlu mokkal ko, te mokkal ko mokkalin wu wér, ndax su fekkente ni mokkaloo ko mokkalin wér, julli ga dul baax. Bu koy jàng, mu jàng ko njàng mu dog, bismillahi rrahmani rrahim, yaqifu inda ruusil aay, njàng mu dal, parce que julli mënut a gudd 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 ba jëlal la 15 minutes. Tusbaar 15 minutes, loolu boo gisee ku ko julli moom da nga xam ne kii teewlu na dëgg. Waaw, 15 minutes, wax dëgg Yàlla, nga jox ko sa borom, nga dëyoog moom, ñaan ko, làqu ci moom. Wax dëgg Yàlla, jullit bu ne war na koo góorgóorlu. Waaye taf tafee, am na ñoo xam ne bu ñu dee tari Faatiha doo xam li ñuy wax lan la. Yàlla fuuxu lafan, daf koy taxañ rek. Ah, loolu bu ñu la ko fayee day garaaw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dina julli, ñu séddale ko, fay ko genn wàll gi, fay ko juróomeel bi. Nee na dina dem ba dañ koy diviser par 10, fay ko un dixième lañ koy wax. Bu dee noonu la, am na ko xam day julli ba pare tax ñu taxañ ko delloo ko lépp nag lan yàkkamti. Kon na ko jàng njàng mu dal. Maliki yawmi diin ak maliki yawmi diin moom daanaka loolu. Ki nga xam ne dafa topp ci ginnaaw imam di maamum, moom it dafa war a jàng ci xaalaat yii. Bu njëkk bi mooy imam ji di yaloo, ki topp ci ginnaaw dafa war a jàng fatiha ako saar sax, wala foo xam ni soree na imam ji ba déggul li imam ji di jàng, su boobaa day jàng fatiha. Amaa bu fekkente ne nag julli gi julli biral la, imam ba di jàng, bu boobaa danaan cell, du jàng dara, du jàng fatiha, du jàng aw saar. Ci xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñëw doon jiite bis, am koy jàng. Bi mu noppee mu ne: "Waaw, kan moo ma doon ruube? Kan moo ma doon ruube?" Loolu baatu wolof la, dañ ko yàq ba dugal ko ci yeneen contexte yoo xam ni boo ko waxee ñu bëgg ko, mais wolof mooy nit di wax dara nga di ko sorxo sorxo di wax, loolu mooy ruube ci wolof. Am na ku ma doon ruube ci bi may jàng, am ku taxaw di ko mën a yonent bi, mu ne ko: "Su ma dee jàngati ni ngeen déglu." Nee na ñu daal di déglu. Nee na fantahayna. Kon julli goo xam ne julli yàllu la, imaam ji day jàng, maamum ji nekk ci ginnaawam day jàng faatiha aku saar. Bu fekkente ni tamit mbooloo mi bari na ba yow yaa nga ca ginnaaw déggoo li imaam ji di jàng, bu neexee nga jàng faatiha. Waaye bu dee imaam jàng jàng ca kaw nag, bu boobaa da nga naan cell déglu njàngum imaam. Kazalika bëgg nañ njàng mi topp guddaayu julli gi. Masala kiy julli fajar, bëgg nañ njàng mi gudd lool.
Parce que njàng mu gudd, rawatina jullik fajar, sunna la bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ak tusbaar. Man maa ngi fàttaliku sama sëriñ ba Cheikh Mouhamad Saliou al Abdoud rahmatullahi alayhi. Maanaam fañ daan nekk ñun gànnaar, fañ daan dëkk, su góor gi xasee kàbbar, waxuma la man ngaa dox de, waaye bu la neexee nga dem jàpp julli sa ñaari rakkaay fajar, dox ndànk, te boo ñëwee da ko fekk ci rakkaatul ula. Te mag la woon moo xam ni dafa màgg, dafa weexoon tàll ak bi jaaw. Force boobu li koy may nit mooy lan? Tàggatu ci sa digganteeg sa borom. Loolu nag nit du ci war a góorgóorlu. Kazalika tusbaar, xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi daana kàbbar tusbaar, nit dem ca Baqia faj aajoom, jàpp, ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rakkaa bu njëkk bi. Mais suñ jàkka yi tey bu ñu waxee ne allahu akbar, jarul ngay dem. Bu fekkee sa digganteeg jàkka ji moom mat na 100 mètres moom, bay boo ko jullee sa kër. Ah, xanaa nga dem rek pour am julli mbooloo, waaye booy ñëw da nga dajeeg paa yi wala jeunes yi wala ña doon julli, ñuy fëgg seeni dàll dajeeg yow di ñibbi. Loolu déedéet, maanaam bëgg nañ julli gu dal, rawatina julli suba ak julli li nga xam ne moo di tusbaar. Kazalika rakaa yi, rakaa bu njëkk bi bëgg nañ mu gën a gudd rakaa am ñaareel bi. Rakaa bu njëkk bi bëgg nañ mu gën a gudd rakaa am ñaareel bi. Maanaam bu fekkente ne da ngaa tari ci rakaa bi fatiha, jàng 100 aaya ci rakaa bi, xaw ma ndax ñu bari dañ ko def. En tout cas ka doon jàng, imaam ja doon jàng alal suratul fiil gàgg, gaa yi ni bu ko kenn gàggati, bàyyi fi saar yu gàtt yi di tari, jël saar yu mag yi. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka la doon tari, daal di gàgg, am na bu nañ ko bàyyi foofu. Yow bàyyi fi saar yu gàtt yi di jël saar yu guddi yi, bu ko kenn gàggati. Kon bu fekkente ni foofu lañ toll, ala kulli xaal, waaye nit ki bëgg nañ bu ci rakkaa bu njëkk bi daal mu tari lu gudd, lu gën a gudd ci rakkaab ñaareel bi. Kon loolu bëgg nañ ko. Xataa ci rakkaam ñaareel, ñeen, maanaam ñaar rakka yu mujj yi indi na ko fii. Wa yaj'alu an yaj'ala al qiraata fi al uxrayayni aqsara min al ulayayni qadra nisfi. Loolu xadis da ci rot, moo nekk ci 60 bi, numéro 60. Xool leen foofu. Li tax ñu taxaw foofu mooy daf laa bëgg a yëgal ni ñaar rakka yu mujj yi, li ñu ci xam mooy bu dee jullik ñeenti rakka, faatixa rek lañ ci jàng. Loolu mooy almashhuur ci ngir yi. Waaye sax na sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daanaa ca jàng léeg-léeg faatiha aku saar. Loolu mooy ngiru ashafii. Al madhabu shafii yu dañoo gis ni dagan na nit ki julli même saar ci li nga xamante ni moom moo di ñaari rakkaa yu mujj yi. Loolu tax mu ne ñaari rakkaa yu mujj yi na gën a gàtt ñaari rakkaa yu njëkk yi. Parce que bu fekkonte ne faatiha rek la, loolu du ko wax, parce que bi tabiatil xaal ñoo leen war a gën a gàtt. Waaye dafay ishaara xadis boobu nga xam ne jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa tajibu qiraatul fatiha fi kulli raka. Yonent bi nee na julli day am fatiha. Fatiha nag bu ñu ko waxee mooy bépp raka, bépp raka boo xam ne nit ki doon julli moom dong, wala mu nekk imaam, julli ba noppi raka boobu mu bàyyi ci fatiha, raka boobu kenn du ko jàng, dañ koy sànni. Rakaatun mulghaat, dañ koy sànni. Su doon julli ñeenti raka la, juróomi raka ngay julli. Su doon julli ñetti raka, ñeenti raka ngay julli. Raka boobu kenn mënatu ko defar, dafa yàqu. Moo tax mu nekk lu am solo. Amaa ki xam dafa nekk ci ginnaaw nag di ma'muum, bu jàngul fatiha taxul julleem yàqu. Même bu dee julli yàllu la, même bu dee julli yàllu la te jàngul fatiha, imaam jëm moo ko yóbbu. Yonent bi moo ko wax: man kaana lahu imaamun fa qiraatul imaami qiraatuhu. Ku am imaam, njàngum imaam mooy sam njàng. Li gën a tegtale loolu mooy xadis Abi Bakrata Athaqafi radiyallahu anhu, bi nga xam dafa ñëw fekk yonent bi di rukkoo, mu dukkat, mu kàbbar ci bitig sàppe sa, dukkat dugg ci biir sàppe sa. Bi mu ñëwee yonent bi, bi mu sëlmale ni ku doon def loolu? Abu Bakrata Athaqafi radiyallahu anhu ni ko man la. Mu ni ko zaadaka allahu xirsan wala taud. Yàlla na la Yàlla dolli xéer, waaye nag bul delloote di tardé bañ di la raw ci julli. Loolu lu ñu ci bëgg a jàngale mooy jàngale leen ci nekk rakka ba mu fekk yonent bi ci rukkoo, rakka boobu wér la, te rakka boobu la chaque ni faatiha raw na ko ci. Kon faatiha bu ñu koy wax mooy imaam juy jiite wala kenn ku julli moom dong. Amaam ma'muum ji topp ci ginnaaw moom, bu jàngee faatiha ci sirr baax na, waaye bu ko jàng wala du tee julleem moom dana baax. Mu ne wala tajuuzu itaalatu imaam li qiraa aksara mimma jaa fi sunna. Loolu moom dañ tanbiih la ci imaam. Imaam bu jàngee, maanaam li nga xam ne mooy Loo xam ne jaanibul académie la, xam-xam bi dafa amaan nag leneen loo xam ne moom pédagogie la, parce que imam bi ab jàngalekat la. Xam nga jàngalekat am xam-xam ak jàngale du benn. Da ngay jàng ba am ay diplôme académique, ñu dem yóbbu la, ñu jàngal la li nga yor noo koy joxee. Imam dafa war nekk faqihu nafs, ku xam li nit ñi di dund. Waaye mokkal alquran, sa baat neex, nga kàbbar fa seeni yóbbu nit ñi 10 heures, du sotti. Nit ñi dañuy sëlmal bàyyi la fa. Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, ba mu ko dee def, ngo waa jooje bokkoon ci Banu Salima, julli gu gudd lool, dafa sëlmal. Bi mu sëlmalee, ñu ni ko: Muaz, am na ko sëlmal fii ci géegi de. Mu ni kooku de naafiq ngi ci moom, waaye dinaa wax yonent bi jëfam ji mu def. Waa jooju tamit ni dinaa wax yonent bi li ma Muaz wax. Biñ demee, waa ji boole yonent, boole Muaz, yonent bi ci kaw Muaz la dal. Dane ko: afattaanun anta yaa Muaz? Da nga bëgg a fitnaal nit ñi ci julli. Soo dee julleeti na nga wàññi, ndax ku feebar gi ci sa ginnaaw, borom aajoo nga ci ginnaaw, ku waroon tukkee nga ci ginnaaw, rawatina ku nekk ci jàkka joo xam ne nit ñi dañ fay jaar di xëy. Ku war a monter 7 heures jaar fa ne naa julli dem, nga bëgg ko faa yóbbu sëñ bi ba kaar bi bàyyi ko fi. Loolu foog nga xam yow fi ngay jullee ñan ñoo nekk ci sa ginnaaw di julli. Màgget moo xamante ni dafa mënta toog këram, koo xam ne dafa feebar, loolu yëpp da nga koy war a bàyyi xel. Moo tax bu mu guddal guddal goo xam dafay lor ñi nekk ci ginnaawam, ndax borom aajo mu ngi ci ginnaaw, ko feebar nga ci ginnaaw, magam mag mu ngi ci ginnaaw. Amaa boo dee julli yow dong nag, soo la neexee moom nga julli kama shi't. Kon loolu la bëgg a wax. Bi ci des mooy al jahru wal israar, mooy yalu ak biral. Yalu dafa am loo xam ni mooy minimum ak maximum. Li gën a néew ci yalu mooy taxriku safatayni, mooy yëngal ñaari tuñ. Bismillahi rahmaani rahim. Sa tuñ yi na yëngutu. Fa mu yem mooy ngay dégtal sa bopp: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim. Foofu la yalu yem. Foofu la biral tàmbalee ba ca kaw. Waaye ni nëmm nii rek di jàng cim xel, képp ku jàng cim xel amoo julli. Am na xam dañuy kàbbar ni nëmm nii sim xel, xel kenn du ci jàng, loolu kenn du ko tudde jàng. Yaqra soo ko waxee mooy jàng na la muy waxul fakkara. At tafkiiru xilaaful qiraati, te yonente bi dafa ne yaqra la wax, baatu xaraa lañu jëfandikoo ci jàng. Jàng na, jàng na ak xalaat na nag du benn. Kon nit ki na bàyyi xel bu baax a baax ci diggante at tafkiiru wal qiraa. Booy jàng, booy julli, aqallu li gën a néew ci yalu mooy taxriiku safatayni, sa ñaari tuñ yi na yëngatu. Ba ca gën a kawe mooy ngay dégtal sa bopp, xam yow li ngay jàng yaa ngi koy dégtu. Foofu la yalu yem. Julli tisbaar, julli suba dañ koy biral, gog timis des koy ak gog gee, amul leneen. Am goo xam dañ koy yalu mooy tisbaar ak tàkkusaan. Am goo xam ne anta bil xiyaar, su la neexee yalu, bu la neexee yëkkati, mooy julli naafila guddi. Li gën nag mooy bañ a guddal, bañ a ëppal, bañ a wàññi. Ci xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rombee Abu Bakrin di julli di jàng ndànk, mu romb Omar di julli di jàng ca kaw, ba mu xëyee mu ne kii wàññil, kii yokkal. Waaye kazalika nag julli goo nga xam ne moo di julli gi yàllu dagan na. Julli yi ñuy yàllu bi ñuy biral wax na bokk na ci mooy julli àjjuma. Waaw, loolu nu xaar nañ bàyyi loolu. Julli gi yàllu dagan na nit ki léeg-léeg mu yëkkati ci ay aaya, toog ba ci yàgg ci yàllu rek nga alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diin, wàcce waat. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def, ndax ci lañ daan xamee ni ndekete daana jàng nangam ak nangam. Daan saxaaba dañ ne kaanu yusmiuna al ayata taaratan, yonente bi daanañu dégtal léeg-léeg ay aaya ci jullig yàllu. Kazalika julli yi nga xam dañ koy biral, bokk na ci jullig àjjuma, dañ koy biral, ak jullig iidayni, jullig baawu naan, jullig jàpp weer, yooyu dañ leen di biral. Moo tax mu ne wa yajuuzu lil imaami an yusmiahum al ayat ahyaanan fi salaati sirriya. Amaa bu dee jullig witar ak jullig guddi moom, su la neexee nga wax ca kaw, su la neexee nga wax ci suuf, su la neexee nga digg doomul bu dee guddi la. Waaye bu dee bëccëg nag, naafila ak bëccëg, am ñu ne naafila ak bëccëg mook naafila gudda yem.
Dagan na nga yëkkati, dagan na nga wàcc. Ñu ni déedéet, julli bëccëg day toppe atti julli bëccëg yi, ndax julli bëccëg yëpp dañ leen di yalu. Julli guddi topp, wala naafila guddi topp faratay guddi, naafilay bëccëg topp faratay bëccëg. Naam. Tartilul Qur'an, maanaam li war mooy nit ki jàng alquranul karim bi tartil, maanaam njàng ko njàngin wér mooy i'taa kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu, nga jàng alquran kama unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Parce que loolu njuum ci alquranul karim ñaari njuumte la. Bu fekkee ne xataun xafi la, loolu boroom xam-xam yi am nañu ko jàppe ne moo gën a woyof. Tarkul iqlaab, idgham, ixfa, yooyu xëy na woyof na. Waaye bu fekkee ne xataun jëli la nag, maanaam loo xam day soppi maanaa mi. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa, du loolu la ñuy jàng. Yàlla ñi ko gën a ragal mooy jaamam ñi ko xam. Mais soo jàngoon innama yaxsha Allahu min ibadihi al ulamaa, mooy Yàlla ñim gën a ragal mooy jaam ñi ko xam. Loolu dafa garaw. Loolu moom xata jalil jëli la boo xamante ni nit ki daf ko war a moytu. Ndax al axdu bi tajwidi xatmun laazimu, man lam yujawwid al qurana aathimu, li annahu bihi al ilahu anzala wa hakaza minhu ilayna wasala. Loolu la ko borom jësari waxe, rahmatullahi alayhi. Waaye mu moytandiku tamit li ñu tuddee ataxanni bil alxaan. Xam nga jàngkat yu bees yu bari bari daanaka wax dëgg Yàlla ci ay normes musicales la ñuy dox daal. Ala kulli xaal, li ñuy wax moom doo ko mën a xàmmee ak li ñuy instrumenté. Alquran dafa am xadaasa. Alquran waxi borom asamaan ak suuf. Léeg-léeg nga dégg daal koy jàng koo xam ne man wax dëgg Yàlla moom damay puus rek jàll, xam naa ne moom wax ci alquran day xaw a jafe. Mais alquran dafa am benn xadaasa bu ci am, dafa am benn sellte gu ci am goo xam ne du lu ñuy fawe daal. Léeg-léeg gis ko xam day génn di yuuxu, di tàllal, di xëcc, di xëcc ba mudut yooyu doo xam madd lan la moom. Xëcc googu moom amul benn ci xukmu tajwid yi. Kon loolu na ko nit ki mooy te moo tax mu ni wala yataxanna bihi ala al alxaali al mubtadaa wala ala al qawanin al musiqiya. Al fathu ala al imam. Ku bëgg ku mën a pratique na jege si fii tuuti, ñu agsi ci pratique bi. D'accord. Al fathu ala al imam, dagan na mu ubbi imam, mooy mu gàgganti imam bi. Gàgganti imam nag mooy imam ji lay jiite, te it sartam mooy mu gàkk ba noppi mënatu la dem. Waaye boo doon julli fii, gis benn imam di julli fi la nga di ko gàggante, yow ci ay caaxaan nga nekk. Am na ñoo xam dañoo gaaw a perturbé wu. Suñu noppee nga gàgganti leen rek, ñoom dootuñu xamante lu ñuy def. Moo tax imam su jàngee gàkk da ngay noppi rek yow. Su demee dikkaat, demaat dikk, mu wóor ne moom dafa mënal te dem, nga waxal ko ca ginnaaw fa mu jógee pour mu mën a jël foofu départ avancé. Mais imam bi bu fekkente ne dafa gàkk ci aaya, nga au lieu que nga delloo, nga dem waxal ko la ca kanamam, am na ñu bari ñoo xam dañuy far jaxasoo. Rawatina bu dee ñëppay sàbbal moom, ñëppay gàgganti, jàkka ji riir, imam yi dañu am ñoo xam dootuñu xam sax lu ñuy julli far. Bu boobaa imam ji dañ koy bàyyi kenn nit. Boo déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni innahu la yalini ulul ahlaami wan nuha summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum, ñi gën a jàng nañ sës ak man pour ñu mën koo encadrer. Su imam ji gàggee kenn rek gàgganti ko, moo xam gàggoog jàng la, moo xam gàggoog sax ci rukon yi la jaxase. Su ko defee loola lañ wax. Waaye nag bu ku nekk bëggee wax, wala kee di wax fii, kii di wax fële, moom day dem ba dootul xamante lu muy def. Su demee nag ba àgg ci xaala boobu, imaam bi xamatul daa war a sujjóot, xamatul daa war a jóg, bu boobaa dagan nañu wax ni ko sujjóotal, sujjóotal. Su ko defee imaam ji it su demee ba amul ku ko wax loolu, jaaxle na, bu boobaa moom day daal di jàpp li mu jàpp, daal di binaa alal yaqin. Bu dee jigéen la, bu boobaa, parce que dafa am ñaari ubbee. Ubbee gu njëkk mooy nga tën biix ko subhanallah. Ki nga xam dafa war a yokk, dafa nar a yokk benn rakka, nga ni subhanallah, mu xalaat ne ah, ndeke damaa yokk, toog. Wala koo xam dafa bëgg a wàññi, dafa julli ñaar rakka war a toog, bëgg a jóg, nga ne ko subhanallah, ma xam ne kon dafa war a toog. Kooku nag bu xamut lu muy def moom, da nga naa ko toogal. Bu dee jigéen lu muy def day, yonente bi ne na innama tasfiqu lin nisaa, jigéen ay tàccu. Bu dee jigéen du wax subhanallah, waaye day jël loxo bii, baaraam yi di ko dóor nii ca ginnaaw. Bu dee almaliki yoon nag dañuy wax ne déedéet, li ñu ci wax mooy tàccu yëfi jigéen la. Yonent bi waxul ne nag jigéen tàccu ci biir julli de, waaye góor du tàccu, waxuma la di fecc. Yàlla Yàlla musal ci góor guy paakar. Xoolal, ñëwal fii ma wax la Mbokk, ñëwal ni ma expliqué ci arruku. Xam naa ne waxtu wi moom li ci des bareetul de, te li des ci téere bi bari na de. Jamil, léegi ñu ngi ñëw ci arruku. Mu ni su jàngee ba noppi, day noppi noppi goo xam ni noppi gu diggu doomu la. Te ngaa jublu penku, fan ma penku bi? Nan la penku bi? Waaw, jublul penku moo gën a kii. Waaw. Nee na bu jàngee ba noppi dafay noppi ak noppi, maanaam boo jàngee faatiha, jàng aw saar, da nga naan cell ba noyyi gi dellu palaasam. Kon boo jóg, loolu moom ci dafa nekk benn qaayida boo xam ne, benn règle boo xam ne dafa valable ci mboolem arkaan yi. Bépp ponk boo jógee, bala ngaa dem ci ba ca des rek, da nga faa war ni rëmm tuuti. Jamil. Nee na su ko defee mu noppi ak noppi gu ndaw, qadra ma yataraaddu ilayhi nafasuhu, kemuk lu ak nokkeem di dellusee, nga doog a dem ruku. Suma yarka'u, suma yarfa'u yadayhi ala wujuhi mutaqaddima. Su ko defee nga yëkkatiwaat say loxo. Jàng ba pare, bala ngaa ko ayo, yëkkatil say loxo comme ni nga kàbbare woon. Jamil, aywa. Wa yukabbir, ne loolu waajib la. Summa yarka, nee na nga daal di ruku. Aywa, ruku'an bi qadri ma tastaqirru mafasiluhu wa yaxudu kullu udwin maxadahu. Nee na ba tenqo yi, li wolof di wax tenqo, xam ngeen ko, mooy articulation. Fépp fuy damm ci nit, wolof tenqo la koy wax. Nee na ba tenqo yi, maanaam bu ci nekk jël palaasam. Aywa, problème bi am nag ci sujjóot gi mooy lan? Nii mu sujjóote ni, problème am na ci bu baree baree bare bare. Xaaral ma ñëw. Mën naa ànd ak man, mën naa ànd ak man. Ban moo mënta dem? Bii mën naa ànd ak man. Jamil.
Def sa poche.
Léegi mbokk mi, nii mu sujjóote nii, ay problème yu bare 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 bare. Benn mooy fii, gis ngeen yaxu yii nga xam ne mooy yaxu ci ginnaaw, colonne vertébrale la ñu wax. Moom daa war a tàkk. Ne nii mu def nii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu mu rukkoo, dañ ne ida subba alayhi al-maa'u istaqar, buñ ci sotti woon ndox day taaj. Kon laa yusawwi ra'sahu, du ko jal nii, du ko yëg, waaye fii ak fii ñooy toll. Kon loolu benn. Kon fii dafa war a tàlli ñareet. Loxo yi hakaza yaqbidu, da koy ngëb, day ngëb lan li nga xam ne moo di wóom yi, hakaza. Jamil. Summa yanzuru ila mawdii sujudihi. Su ko defee nii lay def, te wóom yi ngëb ko. Teyel ma, ma woon la bu dee man sax, ndax mën naa ko man mi sama bopp. Hakaza, naam, ngëb, hakaza. Yaani loxo yi yii du ko def nii, yujaafihi an janbayhi, maanaam am na yoo xam nii la ñuy def, nii, nii, lii lan lii. Am na ñoo xam nii la ñuy rukkoo, nii, bii kenn du ko rukkoo, jërul def nii it nag, nii, maanaam parce que dañu bëgg nga am équilibre. Jullit bi bu doon jullit tey, bu la nit ginnaawu woon, même bu la ba ma xew waroo daanu. Mais boo defee nii, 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 boo ko defee nii, mën nañ laa daaneel, mën nañ laa daaneel. Kon da ngay équilibré wu. Lii da nga koy ngëb, sa ñaari loxo yi da nga koy ngëb ci sa woom yi. Su ko defee digg ginnaaw gi tal. Lii it baljet yi ci wolof, li nga xam ne moo di baljet yi, da koy bàyyi nii, day bàyyi ab diggante. Hakaza, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon sujjóote. Ñu ngi ñëwaat ci beneen bu. Kon moo tax mu ni summa yarfau yadayhi ala alwujuhi almutaqaddima fi takbirati alihram wa yukabbir, muy wax allahu akbar, wa huwa waajib. Summa yarkau bi qadri ma tastaqiru mafasiluhu wa yaxudu kullu udwin ma axadahu, wa hada ruknun. Léegi xool leen li ñu doon expliqué. Mu ni waaye Wa yadau yadayhi ala rukbatihi aw rukbatayhi, dafay teg ñaari loxoom ci bëti wóomam. Wa yufarriju bayna asaabi, loxo yi da koy yàngi comme ni ma la ko wane léegi. Ka annahu qaabidun ala rukbat, dafa mel da koy ngëpp. Wa hakaza kulluhu waajib. Wa yamuddu zahrahu, day tàllal ginnaaw gi. Xatta law subba alayhi almaau lastaqarra, ba boo sotti woon ci digg ginnaaw gi ndox day taa. Gis nga, day tàlli nii. Laa yusawibu rasahu wala yarfauhu, noonu la ñu wax ne yonent bi noonu la daan def, day tàlli ñareet nii boo ci sotti woon ndox mu. Wala yuxfidu rasahu wala yarfauhu walakin yajcaluhu musaawiyan li dahrihi. Gis nga, day tolloo, bopp bi day tolloog digg ginnaaw gi, bopp bi day tolloog digg ginnaaw gi, ba xaytu buñ ko mënoon am ku ko mën dëgg-dëgg, soo sotti woon ndox ci ginnaaw gi, Moustapha, waaw kay, léeg-léeg mën naa am, dafa mel ni léeg-léeg am na ñoo xam ni foofa am problème. Ala kulli haal, naam. Moustapha. Jamil, hakaza. Gis nga nii, gis nga boo sotti woon ndox nii, boo sotti woon ndox ci ginnaaw, gis nga day daal di jamil. Wa yubaa'idu mirfaqayhi an janbayhi, maanaam ñaari loxo yi mu soril ko ñaari baljet yi, ñaari baljetam yi, te mooy mu sorile ko faar yi, mu bañ a moocu nii. Loolu kenn du ko jullee, dañ koy ubbi. Waxuñu la ubbi gu ëpp goo xam ni da ngay jël ñetti place, déedéet. Maanaam da nga koy comme nii mu def nii rek, lii amul benn problème bu ci am. Moustapha, jamil. Taswiyatul arkaan, maanaam dañu bëgg ponk yi tamit tolloo. Loolu mooy lan? Taxawaay bi ni mu guddee, na rukoo bi guddee noonu, sujjóot bi guddee noonu, wala mu jigente. Mais bëgguñu nga taxaw presque lu jege 15 minutes, dem rukoo def fa presque 2 minutes. Tasaawi boobu, waa jige sorilante boobu la ñuy bañ. Foofu nag lañ fay tere rek mooy jàng alquran. Alquran kenn du ko jàng ci booy rukoo, yonent bi moo ko tere. Kenn du jàng alquran ci booy rukoo. Summa yarfa'u sulbahu min rukoo wa hadha rukn, ak yëkkatikuwaat. Am na ñoo xam ne dañ fay jaare dem. Am na ñoo xam ni, Moustapha, rukoo al ma foofu nga. Am na ñoo xam ni bu ñu rukoo au lieu que ñu delluwaat ba ne sojjet, mais dañ fay jaar. Gis nga, aywa, jógal. Am na ñoo xam ne dañ fay daal di bëgg, dañ fay bëgg a jaar rek def ko. Loolu boo ko defee, maanaam loolu problème la. Kon an yarfaa sulbahu min rukuu wa, loolu ponk la, parce que loolu dafa bokk ci tamaamu as-salaati, dafa bokk ci tamaamu ar-rukuu yi, mooy nga delluwaat ba fa nga nekkoon, nga doog a su rukuu yi. Mais am na ñoo xam ne dañ fay bëgg a jaar rek dem. Suy jóg nag ci lay wax sami allahu liman hamida. Loolu zikrul i'tidaal la. Sami allahu liman hamida, booy yëkkatiku nga koy wax. Soo demee ba taxaw, am na looy wax. Rabbana walakal hamdu mooy ñaanu yemmoo, mooy ñaanu taxaw. Waaye ñaanu jóg, sami allahu liman hamida, jamono bi ngay jóg ci ngay wax sami allahu liman hamida. Loolu zikrul i'tidaal la. Wa yarfau yadayhi inda al i'tidaal, su ko neexee mu yëkkati waale ay loxoom. Moustapha, booy rukoo, booy jóg ci rukoo, xoolal, aywa, suy jóg mu wax sami allahu liman hamida, yëkkati waat ay loxoom comme ni ñuy kàbbaree. Summa yaqumu mu'tadilan mutma'innan, gis nga, xatta yaxuda kullu azmin maxadahu wa huwa ruknun. Maanaam mu daal di taxawaat ba articulation yi bu ci nekk delluwaat place am. Waxuñu tamit nga taxaw fa rek def nii, da ngay taxawaat. Foofa lay wax lan? Rabbana walaka alhamdu. Loolu mooy zikrul qiyaam. Kon jamono bi muy jóg lay wax sami allahu liman hamida. Su demee ba taxaw ci lay wax rabbana walaka alhamdu. Wa hada waajib ala kulli muslim walaw kaana mu'tamman. Rabbana walaka alhamdu moom imaam ji da koy wax, keneen da koy wax. Waaw, des na sujud. Summa yaqulu allahu akbar wa yaxirru ila sujudi ala yadayhi. Gis nga, ñaari loxo yi mooy jiitu lu jiitu ñaari tànk yi. Loolu nag xadis bi ci ñëw ay wuute am na ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu leen di wàcc Di goor comme ni giléem di goore, day jiital ñaari loxo yi avant ñaari tànk yi. Léegi nag ñu wuute ci lan mooy ñaari tànk giléem. Am ñu ni ñaari tànk giléem mooy ñaar yi nekk ci ginnaaw, ndax giléem buy wàcc nii lay wàcc, day wàcc def nii, noonu lay wàcc. Ñu ne kon yonent bi loolu lay tere, mooy bu leen jiital seen tànk yi doog caa teg seen loxo yi, waaye jiital leen seen loxo yi doog caa teg seen tànk, ndax giléem noonu lay goore. Ñu ni déedéet, ñaari tànk daal mooy li féete, maanaam loxo daal mooy li féete kanam. Foofu looloo tax wuute gi am min haythu lugha la, lan lal arab di firee tànk giléem, ndax mooy yi nekk ci ginnaaw wala mooy yi nekk ci kanam. Moo tax nga gis ci fuqaha ñoo xam ne bu ñuy julli seeni tànk mooy wàcc jiitu, am ñoo xam ne seeni loxo mooy jiitu, ndax yonent bi wax jooju mu wax. Ala kulli haal fiihi l wusu, yaatu am na ci lu ci waay def it, la shakka di def nga lu baax. Waaye moom borom téere bi nee na day jiital ñaari loxoom qabla rukbatayhi. Nee na bu sujootee i'tamada ala kaffayhi wa basataha, su sujootee dafay tàllal ñaari loxoom, dafay tàllal ñaari, dafay tàllal ñaari Yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam: umirtu an asjuda bi sab'ati a'zum. Yonent bi ne dañ maa digal, nee na dañ maa digal ma sujjóot ci, dañ maa digal ci ma sujjóot ci juróom-ñaari cër. Ay nit ki buy sujjóot awalan, waaw, awalan buy sujjóot, awalan buy sujjóot, baaraam yi yii penku lay féete, te da koy yemale nii, du ko def nii, du ko def nii. Am na ci benn borom xam-xam boo xam dañ ko wax ni ko diw wàlliyu la, wàlliyu comme ñun ni ñu koy wax ci réew mi rek. Nee na muy dem di ko seeti, mu ñëw, ñun ko moom de fii sax lay jullee. Bi mu ñëwee mu gis baaraam yi mu def ko nii, mu ni ko na ñibbi, kii du wàlliyu, ndax koo xam ne xamoo sax nu ñuy jullee doo wàlliyu. Kon nii lay def, day tàllal baaraam yi, boole ko jëmale ko li nga xam ne moo di xibla. Mais am na ñoo xam ne bu ñuy sujjóot nii la ñuy def, am na ñoo xam ne nii la ñuy def, am na ñoo xam ne nii la ñuy def nii. Gis nga, su ko defee day tolloo comme ni muy kàbbare, comme ni muy kàbbare noonee lay sujjóot. Xam nga booy kàbbar benn mu tolloog say cati nopp, wala bu la neexee nga indi ko ba mu tolloog say jami. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari cër mooy sujjóot: jë ak bakken. Kon jë bi ak bakken bi ñooy àndandoo tegu ci suuf. Bari na ñoo xam ne bu ñuy sujjóot digg bopp la ñuy sujjóot, digg bopp bi la ñuy samp nii, digg bopp bakken bi ni collu fële, maanaam jë bi ak bakken bi ñooy àndandoo tegandoo ci suuf. Loolu nekk benn cër. Ak loxo bii muy benn, ak loxo bii muy ñetti cër, ak bi ci des mooy boo leen mënoon a wan ginnaaw, ak ñaari, ok, ak ñaari tànk. Gis nga tànk yi, baaraam yi da nga koy lem mu féete ci biir, ñaari baaraam yi mag yi nga boole leen nii hakaza, ak maanaam lii soo ko boolee muy juróom-ñaari cër yi. Noonu la ñuy sujjóote. Jë bi ak bakken bi day tegu ci suuf, ñaari loxo yi day tegu ci suuf, nga boole baaraam yi mu féete penku, nga boole sa ñaari baaraam yi dëy yi ginnaaw yi, boole leen nii, baaraam yi féete ci biir. Xalaas, naam. Su ko defee mu bàyyi, am na lu des rek, mooy mu bañ a comme niñ ko teree woon muy rukkoo, noonu lañ koy teree. Gis nga lii, te lii lu bari dina ko waral, yàkkamti dina ko waral, jullee fu xat, rawatina ñi muy gën di gaar mooy commerçant yi. Da ngay toog ci sa benn comptoir bu ndaw, bëgg fa toog di julli.
Benn espace bu tuuti nga am, nga bëgg faa julli di moocu ni, doo mën a am temps ma doo am benn espace boo xam ne bu yaatu la pour mën a maanaam julli. Su ko defee nga moocu daal di julli, loolu dañ koy tere. Dañuy bëgg booy rukkoo wala booy sujjootee, bul def loolu. Aywa, bàyyil fii, bàyyil diggante bi, jamil hakaza. Fii it na nga ko bàyyi, diggante bi na nga ko bàyyi, waaye bul jël loxo yi te mooy përëg yi nga taf ko ci baljat yi. Loolu dañ koy tere ci li nga xam ne moo di julli. Moo tax mu ni fa ida sajada wa huwa ruknun i'tamada ala kaffayhi, dafay sukkandiku ci li nga xam ne moo di ñaari loxo yi, wa basatahuma, mu daal di leen di tàllal, wa yadummu asaabiahuma, mu daal di lem ñaari, mu lem li nga xam ne moo di baaraam yi, wa yuwajjihuha ila al qibla, da koy jublul qibla, baaraami loxo yi qibla lay jublu, doo ko def nii, du dellu ci biir. Wa yaj'alu kaffayhi hadwa mankibayhi, nee na ñaari yi loxo yi day jigéen noppi ñaari mbagg yi, wa taaratan yaj'aluhuma hadwa udunayhi, léeg-léeg mu nekk ci sa wetu nopp comme ni ngay kàbbare rek. Wa yarfa'u ziraayhi an il ard. Am na ñoo xam ni comme ni ma ko am na lu ñu fàtte, suñuy rukkoo wala suñuy sujjuut, suñu safa dañuy jël seen maanaam xasab yi, seen xasab yi dañ koy teg nii la ñuy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inbisaatu thaalab ak qaadatu al kalbi dañ koy def lii du tegu ci suuf. Lii am na ñoo xam ne seen xasab yi dañ koy jël ni ko rëpp ci suuf nii, loolu dañ koy tere, waaye da nga koy yëkkati, yëkkati hakaza, dañuy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii jàppaan ni muy tooge ak xaj suy boof ni muy boofe dañ koy tere ci julli. Xaj buy boof day jël ñaari loxo yi, maanaam ñaari xasab yi, ni ko mbàpp ci suuf, loolu dañ koy tere ci biir julli. Moo tax mu ne wa yarfau ziraayhi an il ard wujuban wala yabsutuhuma basta al kalbi, nee na bu mu ko tàllal comme ni ko xaj di tàllale. Wa yumakkinu anfahu wa jabhatahu min al ard, maanaam bakken bi ak jëbi tegu ci suuf. Wa yumakkinu rukbatayhi, nee na ñaari wóomam yi tegu ci suuf. Wa kaza atrafa qadamayhi, ak cati tànk yi. Wa yansibuhuma, mu samp leen. Mu ne wa hada kulluhu waajib. Wa yastaqbilu bi atrafi asaabi al qiblata, nee na cati baaraam yi tànk yi day féete penku. Wa yarussu aqabayhi, nee na ñaari ndëggoom yi da koy tegale nii, da koy tegale. Al i'tidaalu fi sujud, bu waxtu wi jeexee nga wax li ëppoon daanaka jeex na. Nee na bokk na ci li ñu bëgg ci moom mooy mu bokk na ci li ñu bëgg ci moom mooy mu dal. Bokk na ci li ñu bëgg ci moom mooy mu dal ci jamono boobu muy sujjóote. An ya'tamida fi i'timaadan mutasaawiyan, maanaam juróom-ñaari cër yu yëpp tolloo, te mooy bakken bi ak jëbi, ñaari tenq yi, ñaari bëti wóom yi ak cati baaraam yi. Nee na loolu mooy al mu wax falan subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon ci li gën a néew. Su ko neexee mu wax ci lu ëpp loolu, ndax yonent bi daana ko def, rawatina bu dee julli guddi la. Soo bëggee arkaan yi tolloo, mën nga ko wax lu ëpp subhaana rabbiyal a'la lu ëpp ñetti yoon. Wa yustahabu an yukthara adduaa fiihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fi ngeen di gën a jege seen borom mooy fu ngeen sujjóote. Bu ko defee foofa muy bari fa lu muy ñaan ay soxlaam. Waaye nee na sujjóotam na jegeeg rukon bi. Waaye gisu sujjóotu ala ard, dagan na mu sujjóot ci suuf, dagan na mu jël dara sujjóot ci. Maanaam li ñuy tudd alxaa'il, te mooy liy dox sa diggante ak suuf, moo xam ab tapi la, moo xam sijaada la, moo xam ak basang la. Dafa am xaailul muttasil ak xaailul munfasil, mooy loo xamante ni da nga cay sujjóot mu jokkoo ak yow. Masalan bu mën a sujjóot, jël sama kaala gii teg ko ci suuf sujjóot ci, kii xaa'il la, muttasil la, maanaam lu may luy dox sama digg ak suuf la, waaye dafa jokk ci man. Wala ma jël saa loxo mbubb mi lal ko di ci sujjóot, loolu xaa'il muttasil la. Loolu laa yajuuzu illaa inda darurati, loolu du dagan lu dul ni bu fekkente ni darura moo ko waral. Da ngay julli fu tàng, nga jël sa kaala lal ko sujjóot ci, wala da nga julli fu tàng, nga jël sa loxo mbubb mi wala sa lafu sër wala sa jël baab, kooku dagan na ci lorom. Waaye bu fekkee ne darura amul, kenn du sujjóot ci alxaailul muttasil.
Amma bu dee alxaailu munfasil nag, loo xam ne moom bokkul ci yow, kooku dagan na moom nga sujjóot ci, moo xam fii darurati wa fi xeyri darura, ak sijaada ak laltu yu demee noonu. Loolu la bëgg a wax. Daganul tamit jamono bi nit ki di sujjóot muy jàng alquran, daganul muy jàng alquran. Ñu ne aay yi ñëw ci biir alquran nag di ñaan rabbana atina fi dunya xasana, ñu ne boo ko mënee soppi moo gën nga wax allahumma rabbana, waaye même boo ko soppiwul it nga wax ko, yow jàngoo alquran waaye da ngay ñaan, bu boobaa dara du ci nekk insha allah. Sujjóot bi boo ci jógee nag da ngaa war a toog. Bu ñu mënoon a ñëw ñu def bu gaaw rek ci diggante al iftirash ak tawarruk, ñu résumé ko, résumé bu gaaw. Taalal ma benn moo ko ne maanaam ci nit ki su jógee ci sujjóot. Nit ki su jógee ci sujjóot dafay am ñaari toogaay yu am. Ñaari toogaay yooyu dafa am lu ñu tudde al iftirash ak lu ñu tudde at tawarruk. Ci digganteeb ñaari sujjóot benn toogaay rek lañ ci toog, mooy lan? Al iftirash hakaza, mooy nga lal sa tànkub càmmoñ toog ci, samp sa tànkub ndijoor, gis nga nii, lii mooy al iftirash. Lii dinañ ko toog ci toogaayu jóge ci sujjóot war a delluwaat ci sujjóot. Toogaay bi rek moom la ñu toog, an yaftarisha hakaza. Doonte dagan na léeg-léeg tànk bi nga lal bii, nga lal ko nii jaay, mais nag lii mooy bi ngay jiital. Soo demee ba ci taaye bu mujj bi, su fekkente ni jullit ñaari rakaa lu mel ni suba wala lu mel ni naafila, boobee iftiraas bi ngay def. Wa kaana yatawarraqu taaratan, léeg-léeg yonent bi daan def at-tawarruk taaratan, léeg-léeg dinañ wax at-tawarruk mooy lan. Su fekkente ne jullit ñetti rakaa la lu mel ni timis, te ñetteelu rakaa ba nag nga war a sëlmal, dafa am lu ñu tudde at-tawarruk, mooy da ngay jël loxo tànk bi nag léegi dugal ko ba mu génn ci wetu, gis nga wet bii, nga jël tànk bi samp ko daal di toog ci suuf. Loolu lañ tudde at-tawarruk. Loolu ñu ngi koy def ci jullit ñetti rakka ca taaye bu mujj ba ak jullit ñeenti rakka ca taaye bu mujj ba. Lii lañ tudde at-tawarruk, mais kenn du ko def al iftirash. Nii lañ koy defee. Al iftirash ñu ngi koy defee ci jullit ñaari rakka ak diggante ñaari sujjóot. Loolu la ñuy tuddee, wala loolu la ñuy tuddee al iftirash ak tawarruk. Jërëjëf, yaakaar naa loolu mën nañ ko daal di wax ko bu jàpp. Moustapha, des na lu ñu tuddee al iqaa. Defal leen al iqaa foofu ñu xool. Diggante ñaari sujjóot am na lu ñu tuddee cogon ci wolof. Soo sujjóotee toog ci diggante bu gàtt boobu di sujjóotaat beneen ñetteelu toogaay am na ko, bii mooy bii li ñu tuddee al iqaa. Lii dagan na nga def ko ci diggante boobu. Naam, foofu looy wax? Allahumma ighfir lii warhamni wajburni warfa'ni wa aafini warzuqni. Diggante bu gàtt boobu am na loo fa war a wax, mais am na ñoo xam ne foofu duñ fa taa, nii rek lañ fay def, comme ni yonent bi waxee ni am na ñoo xam ne dañuy cof comme nii ak seq di cofe. Loolu dañ koy tere. Su ko neexee it wax rabbi ighfir lii, rabbi ighfir lii. Toogaay boobu toogaay bu war la. Bi ci des mooy soo jullee benn rakkaa boobu nag ba war a delluwaat ci ñetteelu rakkaa bi, am na lu ñu tudde jalsatul istiraaha. Léegi yow julli nga benn rakkaa ba toog, def nga sujjóot, def nga ñëw toog sujjóotal, aywa, jóg nga, jógal, siggil, sujjóotaatal. Léegi moom am nga benn rakkaa, noo war a def? Da ngaa war a jóg ñëw ci sa ñaareelu rakkaa. Am na lu ñu tuddee jalsatul istiraaha, toog boo xam ni am na ñu ko tuddee jalsatul istiraaha, am ñu ko tuddee jalsatul itminaan, mooy dallu gii. Lii xadis bu wér moo ci rot ci xadisu Malik ibnul Xuwayris radiyallahu anhu. Nee na ñëw naa ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, toog fa 21 fan di jàng nu yonente bi doon jullee sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na ma gis ko su musaana jóge ci benn rakka balaa dem day toog toog giin wu woyof, sukkandiku ay loxoom, maanaam lu ñu tudd al ajnu. Ibnu Omar da ko daan def. Am na ay ñoo xam ne ci fuqaha yu ñu bari dañ koy tere. Am na ngir yoo xam ne sax dañ ne boo ko defee da nga war a sujjóot. Ñu ne yonent bi da ko daan def, d'accord, waaye dafa amoon lu tax mu koy def. Ñu ne lu taxoon mu koy def? Ñu ne bi mu demee ba màgget, bi mu demee ba màgget ci la ko daan def. Mais taalil alil yaani, maanaam loolu yillaal jooju dafa feebar. Bu ñu fàtte ne yonent bi ba ci juróom-ñeenteelu at bi jóge na Madina ba Saam, jóge na Madina ci xeex bi mujjee xeex, jóge na Madina ba Saam di xeexi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ki mën a jóge Madina dem ba Saam di xeexi munta julli maanaam ñeenti raaka te toogul noppul, loolu lay sa sax. Ñaareel bi mooy lépp lu yonent bi def sallallahu alayhi wa sallam ci lu jëm ci cadre jaamu Yàlla, dañu koo royloo lu dul ab texte dafa ñëw ni lii moom dafa bokk ci xususiyam sallallahu alayhi wa sallam. Kon am na foofu la ñu tudde jalsatu al istiraaha, mooy toog. Léegi tashahhud daanaka mooy yóbbu mu maanaam taaya. Foofu wax nañ toogaay bi muy toog, nu muy taaya, dafay lem loxo yi, day lem loxo yi, baaraam yi laa bëgg a wax, day lem baaraam yi, jël baaraam bu mag bii tëje ko ñetti baaraam yi, tàllal bi hakaza. Su la neexee yu xalliq, su la neexee yu xarrik, bu ko neexee mu koy defee nii, bu ko neexee mu koy defee nii, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne taaratan yuxalliqu biha taxliqan. Am ñu wax ne taxliq balam ci jublu mooy nii. Taxliq bi am na ñu wax ne lii la ci jublu, mooy baaraam bi nii la koy def mu mel ni ab jaaro. Am ñu ne déedéet, wëndeel gii la ci jublu ci taxliq. Waaye day jubal li nga xam ne mooy di xibla, da koy yëngal, yu xarrik laa yudrib. Am na ñoo xam nii la ñuy def, am na ñoo xam nii la ñuy def, def nii mel ni essuie-glace oto yooyu. Déedéet, yu xarrik da koy yëngal nii hakaza. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la ashaddu ala sheytaani min al hadid, nee na moo gën a tar ci seytaane ci aw mbol de woo ko doon dóor. Naam, su ko defee mu koy xool ba keroog muy pare. Su boobaa toogaay boobu nag dafa doon waajib. Su ko nit ki fàtte woon, war a toog toogab digg diggale, mu dem ba taxaw, xelam doog cee dem, day continuer, du ñëwaat. Su paree bu taayaa taayam gu mujj ba pare, bala moo sëlmal mu sujjóot ñaari sujjóot sëlmal. Amaa bu fekkee ne dafa tàmbali jóg rek fàttaliku ne bàyyi na ko, day dellusi daal di koy def. Su ko defee taxiyatullah bi ñu jàng lay wax ba mu jeex, mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee deuxième raka bi boog premier raka bi ñoo yem. Am na al xunuut. Xunuut dañ koy def ci julli, waaye xunuut gii dafa am ñaari xunuut. Xunuut goo xam ne ci witr la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def, ak xunuut goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko daan def ci xunuutu naazila ci biiru Mauna sax, ci at mi nga xam ne yonent bi dafa yónni 50 nit ñu dem woote ji ñu rey leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon ñaanal ak Usiya ak Zakwaan, di leen ñaanal ñaari weer. Loolu xunuutu naazila la tudd. Moom la yonent bi tegale ñaari weer di ko def xunuut. Mais yonent bi musta am genn julli goo xam ne daf koy beral ak xunuutu boppam, comme ni ko ñeent ci ngir yi defe, ñoo xam ne julli fajar lañ koy def, am ñoo xam ne yeneen julli lañ koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli xunuutu naazila. Xunuutu naazila nag jagoowul genn julli. Julli ji bu nekkee ci xat-xat wala ñu soxla ñaan, mën nañoo ñaan xunuutu naazila. Kañ lañ koy def? Mooy soo jàngee ba pare ba rukoo, ba jóge ci rukoo, foofa ngay ñaan, ñi nekk ci ginnaaw di ko amin, xam ne soo fa paree da ngay def sujjóot. Ama bu fekkee ne xunuutul witr la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def ci witr, mooy boo jàngee ba pare avant ngay sujjóot ngay ñaan ñaanu xunuut googu, soo paree nga daal di sujjóot. Soo paree nga daal di sëlmal. Waxoon nañ toogaay bi. Sëlmal dafa am ñetti xeetu sëlmal. Su la neexee wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, assalaamu aleykum wa rahmatullah, li benn la. Bii bu njëkk bi barakaatuhu rek la koy ëppalee. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, assalaamu aleykum wa rahmatullah, benn ngi noonu. Su la neexee wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum wa rahmatullah, ñaara ngoog. Ak boo xam ne moom la Maliki yi di def mooy assalaamu aleykum, maanaam assalaamu aleykum boo xam ni dafay xool, dafay wëlbatiku rek ndànk ci wetu ndijooram. Yaakaar nañu bari ci ngiru Malik ñoom benn sëlmal la ñuy sëlmal. Loolu nag lu sax la, sunna la, waaye yële tamit sax na.
Te mooy ñaaru njëkk ya: asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi, asalaamu aleykum wa rahmatullah, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaye booy sëlmal tamit, yaram wi yoonam nekku ci, bopp mooy asalaamu aleykum. Waaye am na ko de, yonent bi lii des texte moo ci ñëw. Yonent bi ne lu ma leen di gis ngeen mel ni ay fas, di fas woo xam ne mooy fas ni ñu yëngale seen geen yi, nee na bu leen def loolu. Yaram wi yoonam nekku ci, asalaamu aleykum. Yonent bi daf daan wëlbatiku xatta yura bayaadu xaddihi rek, maanaam ki nekk ci sa ginnaaw sab lex rek lay gis, asalaamu aleykum, asalaamu aleykum. Waaye yaram wi bul wëlbatiku, bul sànni ay loxo. Loolu noonu la ñuy sëlmalee. Ala kulli xaal, waxtu wi dab nañu, xëy na li ëpp résumé nañ ko. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng suñu gàttu àll wala nu ngi koy jégalu suñu Borom subhanahu wa taala. Wa rabbuna Allahu taala alamu wa nisbatu ilmi ilayhi aslamu, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaa wal mursalin, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, ñu salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalih. Te Alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku def fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu Borom subhanahu wa taala.
Mooy Alquran ak sunnas Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.